Juróom ñoo xamante ni kenn tegu leen bët ca ndorteel la tolloon nañu ci juróom-ñeent, ñoom ñëpp bokk kon benn famille, seen gaal këpp ca Toubacouta fële ca Fatick la. Waxtu wi nag gëstu yi dakkal nañu ko ndax jàpp nañu ni climat bi kon moom moo ko maywul ndax géej ga dafa yëngu loolu. Lan la Macky Sall waxtaanee ak kii di Barack Obama ba mu koy dalal? Danañu dem ba États-Unis ngir leeral ko yan ponk la ñu weccante xalaat. Alassane Samba Diop dina ci indi leeral. Danañu waxit naka noonu ci soble mbay mi, producteurs yi ni kon mënuñoo jaay ndax soble bi ñuy importé. Njiital ARM ni loola kon dees na ko waxtaanee ngir wut ci saafara. Wàllu bitim réew, Afrique du Sud la ñu jëm. Fan la kon wér gu yaram ak Nelson Mandela toll gannaaw ba ko infection pulmonaire am bi daane laate? Jàpp leen ni waxtu wi kon génn na l'hôpital. Nee nañ daal sax lañ ca gën a mën a jàpp ci xibaar daal mooy am na ko nag. Tani bu Juuf dana taxaw ci ponk boobu. Wàllu tàggat yaram danañu ci wax naka noonu. Yéen kaay yi la ñu xëyee tey nis tuut ñu yaatal loolu lépp. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di leen sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañuy dem kon ba fële ca Toubacouta, foofa ca Fatick la nag, gannaaw ak gaal ba mu fa këppoo ba daal kenn ñàkk ca bakkanam, am juróom ñoo xamante ni moom nee nañ tegaguñu leen bët. Foofa nag gis nañu ni waxtu wi bokk na ca la jur situation booba la nga xamante ni moom moo di kon wàllug kaaraange ci géej gi la ñu ca sàkku. Nappkat yi duñ koy faral di respecté fu ñu toll, lu jur yëf yeeg yu ni mel. Aminata Goudiaby mi ngi ci ligne bi ngir indi ci leeral. Aminata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Ngoné, ni nga ko waxee noonu la, ab gaal mu këpp ci île yu Bettenty, foofu nag ca communauté rurale. Foofu nag Bettenty mi ngi nekk di ab île la boo xam ni ci communauté rurale bu nekkee ci région bu Fatick. Benn ndaw nappkat nag moo faatu ci gaal gu këpp googu, yeneen juróom kenn gisagu leen ba léegi. Ñi wax ni rek ci gaal googu amoon na juróom-ñeenti nappkat yoo xam ni ñoom ñëpp daanaka ci benn famille bi la ñu bokk. Juróom-ñeenti yooyu, ñetti nit rek fi mu ne daal la dara jotul, ndax ñoom gis nañu leen, dara jotu leen. Tey jii sax seeni mbokk ak ñi nga xam ne seeni jege ñaayu fi mu ne dañu ni arrêté nañu seet gi ñu leen doon seet, ndaxte démb bëccëg yëpp dañu ko jàpp rek doon leen ko wër. Tey jii ñu xëy gis ne géej gi neexul, moo tax ñemewuñu songaat géej gi ne dañuy dem ngir wëri leen. Ngoone, li ñu mën a jàpp rek moo di bilan bi fi mu ne dañu yokk, ndax démb bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu joxe démb, amoon na yeneen ñaari nappkat yoo xam ne ñoom itam seen gaal dafa suuxoon foofee ci île yu Bettenty, ba tax na ñoom itam ñu ñàkk seeni bakkan. 10 la ñu woon sax ak ñaar, waaye ñoom dara jotu leen. Fi mu ne nag ki nga xam ni moom moo yor wàllu napp gi fi nga fii ci maanaam chef de service régional di Abdou Aziz Ly, moom li muy metti lu rek moo di yenn nappkat yi duñu faral di sol seeni gilet de sauvetage laataa ñu dugg ci géej gi, ndaxte bi ñu defee ak seetlu moo di ñi nga xam ni mooy nappkat yi nga xam ni ñoom ñëpp ñoom ñoo am ay loraange ci gaal yu këpp yooyu, kenn ci ñoom solul woon gilet de sauvetage, Ngoné.
Aminata Goudiaby doon indi ay leeral kon ca la xew foofa ca Fatick, ñu koy gërëm rawatina ca Toubacouta, di ko jaajëfal. Wéy kon ci xibaar yi ba tey gi wax ci mbirum soble bi ak producteur local yi nekkee kon ci vallée bi. Ñoom nag nee na ñu ngi ci jafe-jafe bu weesoo kon stockage fu ñuy denc soble bi, njaay mi mi ngi leen di jural ay gàllankoor, ndax gis nañu ne lii di importé bi daal day faral di jël seen place waxtu woo xam ne ñoom ñooy faral di jaay. Xamante ni nag moom moo kon nekk fële ca ARM, Ahmadou Abdou Sy, moom nee na loola danañu ko waxtaanee, moom mooy directeur kuréel gi ba daal ca pandaw la kenn bañ caa loru. Ñu déglu ko ak suñuy naataango.
Jafe-jafe bi, c'est que depuis premier 10 février ba léegi produit importé duggul, mais loolu terewul oignon importé mu ngi ci marché bi. Gis nañ ko Dakar, gis nañ ko ci région yi, mais produit local bi aussi mu ngi dugg ndànk-ndànk. Donc cohabitation bu am entre ñaari produits yi def na que actuellement béykat yi dañu jaay seen produit ci prix bu nga xam ne prix bi dafa tuuti. D'ici un mois dinañu retrouver def ay réunion seet yan solution la ñuy am pour que suba problème yi bañ a am. Prix bi 215 la ñu fixé, 250 prix détail Dakar. Xam nañu temps yi ci marché bi ni mu mel pour jaay ko dina jafe, mais aussi d'ici 2 mois ñoom engagé nañu def beneen produit ci production ci marché. Su ñëwee aussi dinañu toog am beneen prix bu leen au moins dimbali pour ñu amortir pertement bu ñu am actuellement.
Macky Sall, Barack Obama kon dalal ko moom ak yeneen ñetti njiiti réew ci Afrique. Moom njiital Sénégal nag lan la waxtaanee ak njiital États-Unis? Doon nañ ci junj ay mbirum démocratie, waaye la ñu weccante xalaat dëgg gannaaw ndaje mi. Moom njiitu réew mi àggee ne ko taskatu xibaar yi, Alassane Samba Diop teewal fa ko Futurs Médias.
Gulet pour Macky Sall mu dugg Maison Blanche en visite officielle. Barack Obama nee na loolu boo gisee mu def ko, dafay rafetlu li xamante ne mooy démocratie sénégalaise, te di encourager tamit ci suñuy réew ñu xeex maanaam yàq bi, di xool lan mooy bonne gouvernance.
En ce qui me concerne.
Ci sama wàllu bopp, rafetlu naa xalaatu président Obama, muy li ñuy soññ ci wàllu démocratie, di gën a dëgëral anam yi ñoo téyee alalu nguur. Li nag dina yokk doole, waaye it di ñu soññ ñuy gën a wéy ci ni ñoo doxalee. Démocratie ak doxalin gu rafet mooy li ñuy tax a àgg fa ñu bëgg àgg ci koom-koom ak ci yokkute.
Croissance d'emploi.
Président américain bi nee na bu fekkee na ci deuxième mandat bi fas na yéene jëm ci Afrique, dina jaar Sénégal. Loolu la Macky Sall wax. Sénégal moom mu ngi espérer maanaam ñii di américain ci mbirum AGOA bi, maanaam exportation yi ñu war a def fale ci États-Unis, ñu gën a yombalal maanaam commerçant sénégal yi mun def seen liggéey ni mu waree. Loolu nag Barack Obama nee na dina ci bàyyi xel. Fii nag ci Washington, Macky Sall moom ak président Sierra Leone, président Malawi ak premier ministre Cap-Vert la ñu dalal fii ci Maison Blanche. Loolu nag soo gisee américains yi def ko, nee na dañu encourager démocratie ba mu Afrique ak réew yi xamante ne ay modèle lañu.
APIX, Alassane, weddina kon communiqué bi tukkee ci syndicat national bi yor wàllu bâtiment ak travaux, doon wax daal mbirum marché boo xamante ni dañ ko joxante ci yaama neex, mu toll ci 80 milliards, soxal kon yoonu Diamniadio jàpp aéroport kon international Blaise Diagne. Loolu nag kuréel gi nee na kon dara mu ci. Coordonnateur bi ni montant bi sax dañu ko fixé gul. Marie Christine Mendy ci leeral.
Je répète ce que j'ai répondu. Un marché qui n'est pas encore signé.
Marché bu ñu signé gul, mënuñoo xam njëgam. Jamono ji dañu nekk di saytu aspect financier yi, aspect technique yi ak aspect juridique yi. Maanaam marché bi soxal prolongement autoroute à péage ci diggante Diamniadio ak aéroport Blaise Diagne, kenn xamagu ko. Waa SNBTP li ñu wax ne marché bi 80 milliards la, loolu amul.
Pas encore signé, son montant final n'est pas encore connu.
Dominique Ndong kon Marie Christine Mendy taataan ay kàddoom. Ba tey ci wàllu koppar bi moom signé nañ ko, toll na ci 100 million préfinancement ngir jàppale opérateur yi yëngu kon ci wàllu ferraille. Société métallurgie d'Afrique Someta ñoom ñoo def lu ni mel. Loolu kan ngir exploitation fer beek yu ni mel gën a yemb. Protocole d'accord bi niñ ko waxee, xaatim nañu ko ci kanamu ministère bi ñu dénk wàllu njënd ak njaay mi. Maymuna Njaay tewee ko ak Kolo Cissé.
Ci nii lañu xaatim ab accord bu nguuru Sénégal séq ak Someta. Préfinancement bi nag toll na ci 100 million ci suñuy koppar, lii rek ngir aar ñiy yëngu ci fer gi.
Entreprise da ngay investir xaalis, da ngay produire valeur ajoutée, maanaam da ngay jël ab mbir soppi ko ba mu nekk leneen. Weñ bi nga xam ne ñu ngi koy for ëllëg mooy nekk weñ bi ñuy def béton ci kër, mooy nekk weñ bi ñuy defaree pont, mooy nekk weñ bi ñuy defaree kuddu. Dama ne sànq ci nasaraan, ma ne Sénégal war na dakkal toog di jënd bitim réew kuddu ak ponto. Bi ñu waxtaanee ak Someta yi, jël nañu 100 millions yoo xam ne mu ngi fii pour ñu jàppale ñoom ñiy for weñ pour ñu mën di jënd marchandise.
Ci noonu Someta dogu na ngir aar képp kuy yëngu ci fer gi te nekk ci réew mi. Liggéeykatu fer yi ñu leen di woowe ferrailleur, ñoom kontaan nañu ci lu ni mel.
Gouvernement bi daf ñu invité, daal nañu lépp lu ñu produire ci ferraille tey nañ ko yóbbu Someta. Ah, Someta dina jënd lépp. Prix bi aussi du question prix boo xamante ne nii dafa nekk prix boo xam ne dafa fixe. Dañoo def benn minimum loo xam ne mooy lu mu dee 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 moom war na ko jënd lii. Léegi nag loolu ñun ku nekk nag yaa xam ni ngay toje sa bopp janax.
Tonu fer bu diis bi ñu ngi koy wecceekoo 25,000, bi ci tegu 17,000. Ferrailleurs yi ñoom nee nañu wax ci du foofu, li leen soxal mooy nan lañu mën a liggéeyee ci fer gi te benn jafe-jafe du ci am.
Képp ku yëngatu si mbirum ferraille, regroupement bi ubbil nañ la ko, bëgg nañ nga ñëw ñu toog ñu waxtaan.
Ñu xool ñun suñu biir nan lañ mën a organiser suñu secteur, parce que ñun kat bu ñu ko organiser la suñu bopp, bàyyi ba gouvernement bi jël boppam organiser ko boppam, peut-être organisation boobu du ñu neex.
Ferrailleurs yi toog nañu lu ëpp 5 weer liggéeyuñu. Nguuru Sénégal moom noppi na ngir teg fi ay superviseur, maanaam ñuy seetlu liggéey bi nan lay demee. Ci loolu dina dimbali bu baax ñi yëngu ci fer gi.
Ñiit xaatimoo nañu mu soxal bi yoon wàllu ko wérgu yaram, SUTSAS ak association Soraya ñoom kon signé signature dox na seen digg mbirum couverture médicale universelle ngir yenn ci gone yoo xamante ne xëy na seen i waajur ak ñu ni mel seen loxo jotul seen ginnaaw, ña leen yor ñu mën leen di taxawu saa su jafe-jafe kon taxawee ci seen wàllu ko wérgu yaram. Ñu janoo ca ak waaye taskatu xibaar yi ci alxames ji, Fatima Ba, Alioune Diagne ci leeral.
Ginnaaw bi nguur gi jëlee dogal taxawal li di couverture médicale universelle, waa syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale, SUTSAS, ne ñoom it dinañ ci def seen kéem kattan ngir projet boobee mën a taxaw. Ci ñoone nag dinañ ci ànd ak association Soraya.
Bu ñu demee aussi ba gis ñu ne dañu war a def lu ñuy wax couverture médicale universelle, maanaam nit ki fu mu mën a toll, nu poosam mën a toll ak fu mu mën a toll ak feebaram mu mën a mel, ñu war ko mën a faj. Ñun ñi nga xam dañ doon xeex tout le temps pour loolu, gis nañu ni loolu war nañ ci mën a dugal suñu loxo. Mais terewul tamit suñu dànk fanaanal mi ngi fi ba tey. Saa ñu waree dem ci mbedd mi, danañ dem ci mbedd mi, mais saa ñu waree ñëw ci population yi, parce que suñu famille ñoo fa nekk, ñu jàppale leen.
L'autre point en commun, c'est de venir en aide justement aux gens qui sont dans le besoin d'être assistés médicalement et qui n'ont pas justement les moyens de se faire aider. Et nous, notre but, enfin en tout cas mon association a pour but de leur offrir les moyens.
Waa SUTSAS ak association Soraya nar itam jàppale xale yi nga xamante ne ñu ngi ci mbedd yi, muy ñi yelwaan, muy ñi amul fi ñu dëkk. Ci loole nag nguur gi nar leen ci jàppale.
Loi d'orientation sociale am na pour jàppale way laago yi ak yu mel noonu. Code de la famille am na, mais loi d'orientation familiale moo war a am. Ñu ne famille bi nan la war a doon, lan moo tax nit ñi, xale yi nekk ci mbedd mi, ñu leen di sàggane, mu am ay viol, ay inceste ak yu mel noonu, père de famille découragé, mère yi di sax demander ay paternité ak yu mel noonu. Loolu il faut ñu seetaat suñu famille lan la.
Gis syndicat boo xam ne def na ay actes yoo xam ni dañ daan lutter, léegi ñu ne bàyyi nañu lutte boobu ñu daan def, dañu bëgg a participer ci wetu gouvernement bi. Mais loolu gouvernement bi daf ci war a kontaan. Yaakaar naa ni bu syndicat yëpp defoon ni ñoom, Sénégal day jëm kanam. Ñi ngi ñaan nag yeneen syndicat yi suivre exemple bi, parce que dafa am solo, parce que ñëpp xam nañ ni couverture médicale universelle, maanaam képp koo xam ni sa loxo jotul sa ginnaaw, ñu mën la faj te doo am loo xam ne da nga ko ciy génnee, loolu dafa am solo.
Convention de partenariat bi dox diggante SUTSAS ak association Soraya ñu ngi ko xaatim tey. Jamono ji nag ñu ngi toll ci xool bërëbu fajukaay yi nekk ci biir réew mi yépp, xool itam li ñu soxla ci ay jumtuwaay.
Armée sénégalaise di waajal kon feetu indépendance 4 avril bu 2013. Thème bi nag daal di gën a dooleel rek li nga xamante ni moom mooy valeur civique yi. Loolu lañu ko jàppee ren ji. Défilé nag lañ daan faral di nimiku, waaye nee nañ ren prise d'arme kon la ñuy daal di dàbbaliwaat. Colonel Abou Thiam bu DIRPA di indi leeral ci li waral woo tànneef.
Parce que ni du daaw ba ren rek, il fut un moment aussi que ni loolu amoon na fi prise d'arme, donc du guléet. Loolu nag yaakaar naa ni njiitu réew mi ñi nga xam ne moom moo décidé que ni loolu mooy am, te prise d'arme bi du dindi dara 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 si sunu cofeel si màggal sunu bis boobu. Te yaakaar naa ni tamit moom su jëlee décision, di ngeen ma baal nag, xëy na peut-être dinaa jéem a firi gént jàmbur, waaye yaakaar naa ni réew mi toll na fi nga xam ni xëy na lu mu fa waroon dem am na feneen fu mu war a dem, fi nga xam ni Sénégal yëpp dinañ ko bokk ni ñu nar a bokkee aussi mbégteelu bisu feetu indépendance bi. Bi nee nañu redynamisation de l'esprit civique. Su fekkee ñu nen la ñooy waxtaan, xam nañ ni que ni yenn comportement yi ñëpp a ngi ko doon ñaawlu, ñu ngi ko doon ñaawlu ci tali bi, ñu ngi ko doon ñaaw fu ne. Kon nag laaj nañu ñëwaat suñu biir, nañu gëstu suñu ginnaaw, parce que am na ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu tete, ñoom ñoo ñu uufoon, te ñoom ñoo ñu jàngal li nga xam ni suñ ko bàyyee jël leneen dinañu réer. Kon nag nañu dellu suñu bopp, ñu xalaat ni que ni képp ku fi ñëw indi lu ñu wooyee valeur, dangaa fekk fii ñu am suñu yos.
Xibaaru bitim réew, rawatina Nelson Mandela, kon wérgu yaramam xawoon na sooke fan yi gannaaw bi infection pulmonaire am kon daaneelaat ko ba ñu yóbbu woon ko l'hôpital. Xibaar yu mujj ci wàllu woowu nag nee nañ bi mu xëyee ci àjjuma ak tey jii, moom Nelson Mandela am na ak tan. Jacob Zuma doon sàkku ci askan wi démb ñu ñaanal ko. Ibou Diouf.
Nelson Mandela dafa feebar, ci loolu sax dañu ko hospitalisé. Àdduna wërngal këpp di xaar ay xibaar yu bàyyeekoo tey wax ci wérgu yaramam. Ci loolu la benn communiqué bu bàyyeekoo ci président de la République foofee ci Afrique du Sud di xam ne nag kii di Mandela am na tane bu baax, te ci tey ci suba lekk na bi suur bi muy ndekki. Ci fàttali, kii di Nelson Mandela te mu nekkoon njiitu réew Afrique du Sud ci ay jamono, dañ ko hospitalisé rek ci àllarba bi ñu génni, gannaaw bi ñu nemee ko ay jafe-jafe ci wérgu yaramam. Nelson Mandela di ab royukaay ku yàgg xeexal der bu ñuul, rawatina ñu fekk baax foofe ci Afrique du Sud. Ci loolu mu def la nga xamante ne rek ñëpp a koy rafetlu ci wàllu apartheid. Nelson Mandela am tey 94 at. Gannaaw ba mu feebaree nag, ñi koy topp gis nañ ne tànn na bu baax, wante terewul ñu ngi wéy di ko faj rek ngir mu am tan bu baax a baax. Ki di Nelson Mandela nag am na tey 94 at. Gannaaw ba mu feebaree ak léegi nag, ñi nga xamante ni ñu ay médecin ñu ngi def seen kem kàttan rek ngir fexe ba ki fi nekkoon njiitu réewu Afrique du Sud amaat wérgu yaramam bu baax a baax.
Ñu agsi kon ci wàllu tàggat yaram, gannaaw bi ñu tolloo ci di wax ay éliminatoire ak yu ni mel ngir Coupe du monde ba ñu jëm. Claude Leroy moom ak RDC, jàpp leen ni ñaar ñooñu kon tàggalikoo nañu altine kon la diggante ba daal di dokk. Technicien français bi doon tàggat Léopard yi daal di jël dogal kon tekki ndombal tànkam ci boppu sélection nationale bu RD Congo. Loolu gannaaw match boo xamante ni mitti woon loolu, bari coow. Dimanche ca ngoon la woon jongante boobu, RDC kon doon ko séq ak Libye. Match boobu ndam demu ca, ndam dikku ca. Ba ñu ca noppee daal la histoire yi ak critique ya bari ba kii di Claude Leroy kon daal di tekki nombal tànkam. Moom tekkiwul ngembam, waaye gëj nañ ko gis. Yaxya Diop Yékini yëkkati nag ay kàddoom, njiitale kii di Ndakaaru, waxee ca Canal Plus bu Espagne gannaaw ba mu daanoo weeru avril wële kon Balla Gaye 2 daaneeloon ko, mu toogoon kon lu yàgg ngembam laalul suuf. Moom Yaxya Diop Yékini xam ne bis boobu am na lool lu ko metti. Loola nag taxul rek li nga xamante ni moom moo di rangooñam daanu ci dëndëm, ndem sax ñii di kon fans yi ak soppe yi ñoom bis booba ñu ci bari kon réer ñu yegg si kon ci pàcc bu mujj bi ci journal bi, yéenekaay yi lañu xëyee tey ji ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Secteur 2 ba nekk ca kaso bu Cap Manuel, bu ngeen fa demee fa la Cheikh Yérim Seck nekk. Journal bi nañu fa ñu ko denc di cellule ba, ñetti nit ñoom ñoo fa nekk. Yéen kay bi d'Observateur xëy ci dellu siwaat, xañu xëy ñu xamal ne procureur bi noppi na ngir ubbi enquête ci mbiri Cheikh Yérim Seck. Yamu ca leen, ndax mi nga xam ne parquet ba la muy xaar moo di plainte bu tukkee ci journaliste bi jëm ca ñoom. Cheikh Yérim Seck ki mu amaloon ay jafe-jafe ca na ma ko waxee kenn ca di Jaaji Njaay. Journal bi d'Observateur xëy ñu xamal mooy kan, ay jaar-jaaram ci wàllu prison, fa mu dooree ak it fi mu yegg ak ñi muy liggéeyal, ni ñu gisee ci doxalinu Jaaji Njaay. Loolu lépp mi ngi ci yéenekaay bi d'Observateur. Beneenub yéenekaay bu nekk ci meneen mbir moo di Sud Quotidien. Omar Sarr ma demoon démb ca kanamu gendarme ya, ca la Sud Quotidien xëy dellu siwaat ak ñun. Yéenekaay bi dañu la ko fa yóbbu moo di coowal suufu su mbaan si tax journal bi jàpp ne Omar Sarr delluwaat na ca fi nga xam ne moo di mbaan. Ma dem ci la Sénégal wax ci meneen mbir mu nekk ca kanamu yoon, mu di mbirum Karim Wade. Journal bi nañu loolee cour répression enrichissement illicite fa mu fas yéene woon a jafandu sukkandiku ngir sonal Karim Wade dafa mel ne ma ngay naax saay. Mu di lan? Mbiri Dubai Ports World ak li nga xamante ne loolu lañ ca wax. Ki nga xam ne moom Dubai Ports World mi ngi xam le ne Dubai Ports World bu dee 100 la, ñoom ñoo moom 90 ya, maanaam 90% yi ñoom ñoo ko moom. Loolee tax na journal bi nañu gars yi cour répression enrichissement illicite booy boo ñu wuti feneen fu ñu jafandu, ndax la ñu doon jiñ Karim Wade ne moo ko moom, loolee am na leneen loo xamante ne ji amu ca. Journal bi yamu ci, ndax mi nga xamal ne banque bii di BMCE foo ñoom it fas nañu yéenee weddi li nga xam ne loolu la ñu wax ne yëf ya Karim Wade moom moo ko moom. Ki moom réew mi di Macky Sall, njiitu réew bu Sénégal, gisee na ak Barack Obama. Yéenekaay yu bari xëy ci dellu siwaat, doore ko ak Libération ak Populaire yi ñu xëy xamal kii di Macky Sall ba mu jano ak Barack Obama ana kon lan lañ doon waxante. Le Quotidien nañu seen wax ja weesul Macky Sall dem na fa becc fa ay doléance yu dul jeex, lu ca nekk mu wax ko Barack Obama ni ay doléance. La Sénégal ci xët mu njëkk ma Macky Sall di fa xamle ne ñëwuñu foofee ci Amérique ngir di tàllal loxo di yalwaan, noonee la ko waxee Barack Obama. Populaire.
Moom xëy ñu wax ci leneen, moo di lan? Mbirum góor jigéen yi mu fi soulevé woon démb, di xam le ne góor jigéen yi daje nañu ci hôtel bu nekk ci Ndakaaru ngir waaj ay pexe dem ci député ñu wotal leen ab loi bopp dafay daganal ak ngóor jigéen. Journal bi di Populaire xëy ci dellu siwaat ne ñu loolee yëf ya du yomb. La tax yéenekaay bi nañu bokk na ci député yoo xamante ne ji noppi nañu di xam ne ne bis bu ñu fa ñëwee danañ dégg seen ngën gi nopp, moo di lan? Taxawal loi buy tere ak ngóor jigéen. Waa Jamra moom la ñuy sàkk. Ba tey Populaire moo ñuy wax mooy tey jii ci àjjuma ji, imam boo xam ne sëlmal nga sëb julli, sëb xutba na nga ko jëmale ci ngóor jigéen ak li nga xamante ne loolu la mën a indi ci réew bu Sénégal. Ci gàttal daal, bu député yi xalaata mukk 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 daganal ngóor jigéen googee. Enquête dina kay ñëw ci woyle wàll, waaye gis ca leneen, moo di lan? Député yi ci Assemblée nationale ak lobby yeeg ni ñu leen di mënee ëppee doole, ñu ci bëri ci député yooyee xaalis la ñuy bañ a gis. Boo leen joxee xaalis, loi boo leen woteloo danañu ko wote. Ca ñooñee ca député yi kenn ma ngi cay leerlu, mu di Mamadou Lamine Diallo bu Tekki. Nee na li ko leer ba leer moo di kenn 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 ñemewut a ñëw di ko jéem a corrompre baa nga koy def loolu leneen. Ci leneen looloo laay wax, mu di lan? Wàllu tàggat yaram ak waa sport mi xëy dikk ak ñun ci remaniement boo xam ne Alain Giresse fas na ko yéene amal ci biir gaynde yi. Journal bi nañu bu ñu moytuwul ay bopp dina wadd. Ñan la seen bopp nar a njëkk a wadd? Ñan lañ nar a njëkk a génne ci équipe nationale bu Sénégal? Yéenekaay bi xëy na ci dellusiwaat, mu di waa sport. Tous les sports moom xëy ñu xamal ne bu weesoo lool nag am na fu ñu war a mën a teg suñ gët, mu di lan? Gaynde yi nga xam ne ñoo war a yor équipe nationale bu Sénégal. Journal bi xëy ci ak ñi ka ca njëkk moo di Abdoulaye Ba, keneen ki Ibrahima Touré la, kii di Pape Modou Sougou ak it Pape Ndiaye Souaré. Journal bi nañu ñii koy bu bàyyi leen xel. Stade yéenekaay nañu ki jara bàyyi xel dëgg mi ngi nii, Sadio Mané. Sadio Mané, journal bi nañu mooy dooni meneur de jeu bu gaynde yi Sénégal. Ba tey ci xët mu njëkk yéenekaay bi ñoo ngi fa kàddu yoo xam ne mi ngi bawoo ci Amsatou Fall, ma ne woon jamono directeur technique national, muy xamle ne lu aju ci mbirum Sadio Mané, li leer ba leer moo di mooy dooni leader technique bu équipe nationale bu Sénégal. Ma bàyyi football bi ci àddu jëmee ci wàllu lamb ak sunu lamb mi ñu xëy xamal ne combat Baboy ak ki nga xam ne moom moo di Bombardier ci Bercy la ñu koy bëree, weeru juin foofee la ñu koy bëree. Observateur nañu yëf yi yombul woon de, ndax lu toll ci 393 millions moom la ñu ci def ngir leeral loolee. Ma delluwaat ci sunu lamb, fekk fa ñaari mbëri ak seeni kaddu. Ka njëkk kaddu ga moo di Bombardier. La mu xamle moo di bu demee Bercy buy ñëw ndam lay ëndaale. Baboy tontu ko ne ko combat bi sama bakkan laa ci teg, bu ko jaree dinaa ko teg, waaye combat bi kon du ma ko ñàkk. Mapenda Seck mi jot a ñàkk gum ñeenti jabar ba tax ñu ay commencé koo gaafal. Mapenda Seck xëy na ci Observateur di leeral, nee na ñeenti jabar yi mu tàggool yëpp, moom Mapenda mooy wax, du kenn ci koo xamante ne ji moom moo ñëw ñaan ko baat, déedéet. Nee na ñeenti jabar yëpp moom Mapenda moo leen fase. Mi ngi ci Observateur. Jërë ngeen jëf.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi, di leen jaajëfal ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Rédaction bi dana dellu si 19h 20h ci yeneen i xibaar. Fi ak boobu ñu yenn jàmm ak programme kon Télévision Futurs Médias. Jërëjëf.